Jërëjëf gars yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax. Mbokk yi, tey ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Yëmbal, ñoo seetiwaat espoir muy Bébé Talla. Bébé Talla, xam ngeen ne mi ngi ci kalaaf boo xam ne Gaston Production, structure bu mag boobu moo ko taxawal. Mu bëre woon première journée bi digganteem ak Sey Jàmbaar, ñu match nul. Mu war a ñëw ci deuxième journée bi digganteem ak ki nga xam ne mooy Eumeu Junior. Wax naa leen ko, kalaaf bi dafa am ñaari niveau ñu bees ñoo xam ne dañ ci dugal, muy Garo Gar ak Eumeu Junior. Sey Jàmbaar moo am Garo Gar, Bébé Talla moom moo am Eumeu Junior. Muy deuxième journée bi la 23 février la, Modou Anta bu Thiès ak ki nga xam ne moom mooy Prince bu Pikine ñooy bëre grand combat bi. Bébé Talla dañ koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoog mbokki ami internet Zarak Vision yi koy seetaan. Mbër, maa ngi lay nuyu di la bëggee.
Waaw sëñ Fallou, maa ngi lay fay. Waaw, di la ziar, di nuyu sa caméraman bi. Di ginnaaw ma sant Yàlla, di sant di sant samay ñaari waajur, di nuyu waa Yëmbal. Waaw, yow nekkul c'est la première fois nga ñëw fi, kon tam maa ngi lay sant la si gërëm tam, di nuyu waa Yëmbal, waa Tali Mané, waa Buun Malika, benn barak ak garage bi ma fekk. Waaw, muy garage su Kara, sama xarit, sama doom day mooy patron garage bi, maa ngi koy nuyu moom tam bu baax a baax. Di nuyu seen waa dëkk, waa Mbos, waa Touba, waa Mbaseeja, waa ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp, waa Mbuliñ ak waa Mbar Kolobaan. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn daal.
Waaw. Macha Allah, nga dugg ci kalaaf bëri premier combat, yaakaar naa combat bi yi gën a metti sa combat ak Sey Jàmbaar la. Xeex bu amul arrêt, yéen ñaar ngeen bëre bëre boo xam ne daa mel ne da ngeen a signé woon contrat amul jàppante.
Waaw, combat boobu daanaka waxoon naa si, waxaat naa si, waxaat naa si, xanaa ma waxaat si rek, mais jarul sax ma si wax lu bari.
Mais ni ngeen bëree, man loolu laa bëgg nga ñëw, da ngeen a signé woon contrat amul jàppante wala?
Waaw, ndax Sey Jàmbaar boo xoolee maa ngi moom bi ñuy bëree am na loo xam si laa nekkoon, xëy na dama feebaroon ak yi ma jógee moo tax laa ma ci demee noonu. Keroog maa ngi koy wax scientifique bi ndax naan man su ma sañoon maag Eumeu Junior damay bëree, moom mu daan gaaroo gaar, ma daan Eumeu, moom mu ñëw daan Eumeu, man tam ma daan gaaroo gaar. Bu ko defee maag moom ñu bërewaat, ñu leeral quoi. Bu amee 7 points, ma am 7 points, ñu mën a leeral, ñu xool maag moom kon mooy dem final. Fi mu ne nii man loolu laay ñaan. Mais tamit daal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ma jàmm daal. Sama combat bi ñëw, Yàlla ma Yàlla may ndam.
Macha Allah, nga jël Eumeu Junior mu doon niveau ci biir kalaaf bi. Ba ñu duggee ci kalaaf bi ñoom ñaar, xel amul woon def nii jeexi jaaxa sa ay mbokk.
Waaw, Ambroise moo si nekkoon ak Ibo bu Kër Mbaye Fall.
Ak Ibo. Waaw.
Léegi bi ñu demee ba si biir tamit, xam nga ñun moom ay xale lañ, dañuy bëre te daanaka boo nekkee si làmb nga bëgg làmb moom, boo nekkee doo xool di taamu naan kii, ndax Eumeu Junior gaaroo gaar su ma leen bañee kon man ñan laa war a bëreel kon.
Ok.
Tey su ma baree gaaroo gaar bañ Eumeu Junior, kon man ma ko laa war a bëreel si làmb. Te boo xoolee maa leen jiitu si làmb.
Ok.
Ba pare ñu dem ba si biir ñu proposé leen, man mënu ma bañ. Biñ ma waxee tamit sama mbokk am na ñoo xam ñu ngi naan noonu ñii baax nañu ak baaxul, mais man damay xam ne affaire moom mu affaire de jàmbaar la rek.
Ok.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla daal Yàlla may ma ndam si kawam rek.
Xale bi nga jël xam nga ko.
Waaw, xam naa ko ndax dugg na Yëmbal am victoire, duggaat Yëmbal tamit mu amaat ndam.
Appliqué la mujjee daan de.
Waaw, mu dugg Yëmbal tam mu amaat ndam, mais tamit nag nee na moom yëmbal du ko daan quoi.
Jëli naa ko kay mu wax loolu ci micro bi.
Waaw, loolu noonu mu wax noonu, xëy na am na yeneen mbër yu ko doon wax, ndax boo xoolee Bulldozer démb yow ki mu daan loolu la waxoon, nee na Yëmbal buun ba Malika ba benn barak mbër mënu ko fi.
Ndigal.
Waaw, te boo xoolee démb daan nañ ko, moom tamit loolu la wax. Bu soobee Yàlla tamit dimanche Yàlla may ndam si kawam.
Macha Allah, kalaaf fi am na ñu am 3 points ci seen poule. Wala seen poule kenn amugu fa 3 points.
Non.
Kenn amugu fa 3 points. Yaag say jàmbaar yéen a fa am benn point. Ngay bëre ak ñoo xam ne ñoom bii mooy seen premier combat, naka nga ko fësee waajal?
Waaw, léegi man su ma ñëwee damay jéem a confirmer rek, jéem a am 4 points. Léegi ñoom Eumeu Junior dama koy ñaanal moom mu am 0 point. Garo Gar ma ñaanal ko moom tamit mu am 0 point. Bu ko defee man su ma amee 4 points. Sa waay moom laa bëgg a dajal man moom classe boo bëggee dëgg-dëgg moom laa bëgg a dajal.
Yow daal sëy nga bëgg a dajewaatal.
Mais tamit nag suñu waree dajawaat tamit Yàlla na daje, bu ñu war a dajawaat ñu xam ne, mais en tout cas man daal Yàlla naa finalu. Poule A bi tamit maa ngi ñaanal tamit sa waay Petit Niang, maa ngi koy ñaanal moom tam mu finalu, mu nekk yëmbal yëmbal quoi.
Ok. Ok.
Waaw, ndax buun mooy yëmbal, yëmbal mooy buun.
Ok. Ñàkk jariñu la am de.
Waaw, ñàkk jariñu la am tamit, mais damay ñaanal Petit Niang ndam rek, ndax Petit Niang ni mu def premier combat dama koy ñaanal moom tamit mu ñëw am 6 points rek, ma koy ñaanal ndam tam si kaw ñàkk jariñu rek. Waaw.
Le 23 fan lañ mën a xaar Bébé Talla?
Waaw, le 23 fi mu ne nii moom nañ ma xaar si bëre, nañ ma xaar si xeex. Li ma ko wax nee naa ko man boo taxawee xeex ñu xeex, boo bëggee bëre ñu bëre, te xam naa ne moom day bëre day xeex. Kon nag maa ngi koy ñaanal jàmm ba jour mu ñëw mu ànd ak wér, ma ànd ak wér rek, Yàlla may ma ndam si kawam.
Lamb coalition la de léegi. Démb gis nga jàmm gën nu ñu def. Gis nga tamit Parcelles nu ñu def. Gis nga tamit Pikine nu ñu def. Yëmbal fu ñu ne.
Waaw, Yëmbal barki démb am nañ combat, am nañ sama ñaari boo yi doon bëre, ñoo ñaar ñëpp a daan. Bulldozer tam démb bi mu bëree moo daan. Damay ñaan Yàlla tam dimanche Yàlla may ma ndam. Yëmbal boo xoolee ñëpp benn lañ. Bu ñëwee entraînement gars yëpp, ñoom Jëb de, ñoom Bamba Bulo, ñoom Bébé Pafal, ñoom usine mu nangal ba, ñoom ñëppay ñëw jàpp si contact yi, ñooy ànd entraînement, ñooy ànd si lépp. Waaw, ni ñuy booloo noonu di ànd noonu, Yàlla nañ ko ànd ba jour combat ba Yàlla may ma ndam, ñu dugg si koor gi jàmm, génn bërewaat si troisième combat, Yàlla mayaat ñu dem final.
Général Malika ba léegi amagul combat, lan la?
Waaw, général ñi ngi koy ñaan moom tamit gars yi jël ko, ndax Gris 2 war na koo jël, yéen bëri tamit war nañ koo jël.
Mais mooy moytu adversaire yi.
Non, général moytuwul kenn, ndax général instant yu tollul foo xam day moytu kenn. Moom fi mu ne nii fi mu toll mooy maanaam.
Gris 2 mu ngi taxaw, Gora Sock mu ngi taxaw, du jël gars yi.
Non, ñooñu ñëpp dañuy wax nii rek, buñ génnee si média dañuy wax jox leen ma général, jox leen ma général, mais bu demee suuf li ñuy wax ak li am bokkul. Mais général xam nga ne moom tollagul nii boo xoolee tollatul moom fu ñu moytoo kenn.
Ok.
Waaw.
Ok, macha Allah, fi làmb toll tey ku ci ne am nga idole, ku ci ne am nga référence. Bébé Talla kan mooy idolam?
Non, man moom maay sama idole bopp moom. Man moom instant bi moom sama gëm-gëm bopp laa am.
Bu ci VIP ñi woowee VIP ci kaw.
Non, si VIP xam nga ñun dañuy ñaan Yàlla dem ba bëre ak ñoom. Kon boo bëggee
Mais xëy na am na koo xam ne xëy na bëreem neex na la ni muy bëree quoi.
Non, man moom boo gisee Sama bëgg-bëgg moom mooy Caatu Fallaye quoi.
Day gis sa bopp ci moom amul.
Xëy na démb nag Yàlla.
Ama Baldé.
Ama Baldé, waaw, démb nag Yàlla da koo xañ.
Mais démb Ama Fall ah.
Waaw, démb nag Yàlla da koo xañ. Ma koy ñaan boo amaatee combat li nekk si kanam Yàlla na leer nañ. Boo amaatee combat yi si kanam Yàlla di ko may, di ko may ndam. Met na nag moom, mais tamit nag sant Yàlla, xëy na nag loolu moo gën quoi, ndax Yàlla moom day xool li ko gën si jaam bi rek mu def ko.
Mais est-ce que li mu bëree Ama loolu la waroon bëree ak Franc?
Waaw, xëy na am na foo xam si def na fa faay, am na foo xam si tamit li mu waroon def la def. Mais Waaw, mais xam nga defet bu ñëwee rek ñëw na moom.
Fan la def faay? Am na waroon xeex xeexul.
Non, am na foo xam ne Non, c'est que fi mu jàppee loxo kii bi, loxo Franc bi, mu bàyyi Franc sol ko fii nii.
dafa waroon bëre bëreewul.
Foofu Erreur.
Franc bi.
Waaw, loolu man daal loolu laa jàpp ne mooy erreur bi quoi. Waru woon nangu Franc di ko bal quoi.
Ok.
Bal boobu mu ko bal moo indi erreur bi.
Dafa may Franc maninam.
Voilà, da koo may maninam, ndax Franc daanaka bëreem boo xoolee bu la xasee ba bal loxoom rek day am coup, day am benn kii, benn avantage boo xam si xëy na loolu la ko wartoon a may. Mais làmb nag boo deful erreur doo daanu quoi. Maa ngi ko ñaanal nekk si kanam lépp nekk ndam ndam ndam.
Franc fan la jëm? Gaa yi nee nañ Eumeu Sène de.
Ah, Franc moo ko ëmb làmb la. Waaw, ba tey loolu làmb la, moo ko ëmb làmb la. Moom ñoom Sa Thiès ak gars yi, loolu lépp làmb la rek.
Ok.
Moom tamit da nga koy ñaanal rek.
Macha Allah.
Waaw.
Bébé Talla, say supporters ñu ngi lay xaar deuxième journée bi, jàppale yi fan la tollu? Kalaaf daa métti de.
Waaw, comme noonu rek, kalaaf di si woo waa Yëmbal tamit, di si woo sin monsieur le maire bi tamit, maa ngi koy woo bu baax a baax, sin monsieur le maire bu Mbos bi ma jóg génn, maa ngi koy woo moom tam mu jàpp si bu baax a baax. Di woo sama waa groupe Temps Boy bi, ñoom aw ma seen fay, gis naa niñ siy sonne. Waaw, muy ñoom Njaga Xaadim, waaw, Modou Kassé, Cheikh Bac Sarr, ñoom Mamour Guissé, gars yi ñoom Ibou Kassé, ñoom Maguette ak ñoom Paban Thiara, gars yi gis naa niñ ciy sonne.
Bokkaguñ ci liste bi.
Ñooñu bokkuñ, ñooñu moom.
Kon tàmbalee liste bi rek.
Ñooñu moom wax dëgg Yàlla
ma gis bëri na de.
Aw ma seen fay. Kéba Messeri tamit aw ma fayam, gis naa ni muy sonne si man tamit, ba gis naa daf ma bëgg trop.
Ndeysaan.
Waaw, Serif tamit électricien, sama war bu paane damay ñëw may dépanner tamit, aw ma fayam. Pape Kama tamit.
Macha Allah.
Waaw, Pape Kama tamit safaru kalandoo, heure mu amee combat day bàyyi lépp.
Ndeysaan.
Même Ibulaay tamit noonu lay sonne tamit, su ma amee combat day bàyyi lépp, taal otoom ñëw dem stade.
Macha
Waaw, moom tamit aw ma fayam tamit. Fallou tamit aw ma fayam. Même Jaaja, ñoom ñëpp ay safaru kalandoo la. Même Talla sama tooma safaru kalandoo la, moom tamit aw ma fayam. Bàcc Mbay tamit gis naa ni mi siy sonne moom tamit. Même Daouda tamit mi ngi Mbuur. Daouda tamit maa ngi lay woo si combat bu baax a baax.
Xaadim Touba.
Waaw, Xaadim Touba tamit maa ngi lay woo yow tamit di la woo. Massène tamit sama doom day la, xam nga ko bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, Serigne Moustapha Diop tamit maa ngi koy woo, borom buun. Maa ngi koy woo, sama xarit la, sama waay la, sama lépp la, sama patron. Même Assane tamit maa ngi koy woo.
Samba Ndiaga.
Waaw, Njaga Sama tamit moo ko aadi tamit maa ngi leen di woo. Ñoom tamit samay gaañ lañ. Ñi ngi Chicago, maa ngi leen di woo bu baax a baax tamit. Waaw, ak kii tamit Pape Fall. Moo ko Raxmaan tamit maa ngi leen di woo, ñoom tamit aw ma seen fay. Gis naa ni ñuy taxawee. Xaali Fall tamit amoo fayam tam. Bamba Laveur tamit gis naa ni muy sonne samay mu combat tam. Muntaga tamit gis naa moom tamit ni mu siy sonne ak gars yi.
Fallou Gueye mag.
Fallou Gueye ambarante mag tamit gis naa ni mu siy taxawee moom tamit, ak waa garage mag yëpp, mécanicien yëpp maa ngi leen di woo ñoom tamit. Ak garage ma nekk, mécanicien yi fi nekk, électricien yi ñëpp maa ngi leen di woo, ñoom Kara Amat. Gars yi aw ma seen fay. Mouhamed Gueye tamit gis naa ni mu siy sonne, su ma amee combat day ñëw. Abibu Malo tam maa ngi koy woo si combat bu baax a baax tamit. Baye Sam tamit mi ngi Touba, moom tamit gis naa ni muy sonne si man tam, chaque jour dafa may woo di sonn. Baye Cheikh Diouf tamit, Baye Cheikh. Waaw, man tamit maa ngi lay nuyu tamit di la wax tamit, waaw, di la ñaanal Yàlla Yàlla defal jàmm. Babacar Diène tamit maa ngi koy nuyu tamit di ko sant bu baax a baax, gis naa ñu si taxawee. Man daal maa ngi sant ñëpp daal, di woo Alpha mu Omar Sow mu ñëw jàpp si combat bi moom tamit, ñoom Ousseynou Baye Fall, gars yi sa wëru kalandoo yëpp bàyyiwuma kenn, di woo waa Talimare yëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Promoteur bi loo koy wax?
Waaw, Makan moom dama koy ñaanal comme li ma waxoon keroog rek. Makan moom dama koy ñaanal li nga xam ne si moo nekk si kanamam, comme li ma waxoon keroog, Yàlla na dem bay jël làmb ji di ko génnee Sénégal, di ko yóbbu si kaw, ñuy dem di bëri ji foofu, ndax xam naa ni yéene bi mu am, li nga xam ne si moom la Pape def si làmb, dama koy ñaanal moom mu ñëw def maanaam lu kawe loolu.
Macha Allah.
Waaw, lu romb loolu dama koy ñaanal, ndax lii tamit yombul tuwaa nga jël nit ñëw jël ko dugal ko si kalaaf, nga fay ko loo xam ne si daanaka bi mu dalee bëre ba léegi mosuñu koo fay, nga dugal ko si kalaaf tamit di ko bëri loo trois combats. Loolu tamit te mbëri bëri nañ fi, mu ñëw xool yëmbal mbëri yi fi nekk yëpp mu seet ma dugal ma foofu. Kon dama koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Jaajëf Bébé Talla. Jaajëf Bébé Talla la moo war a jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy Eumeu Junior. Wax naa leen ko, bisul le 23 la Gaston Production, Yàlla na ko suñu borom yërëm, woyofal suuf ci kawam. Structure bi doomam Makan Meng moom moo ko jiite, muy dox ba léegi. Kalaaf nag yàgg na ci structure Gaston Production.
Kon gars yi, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 23 février diggante Modou Anta bu Thiès ak Prince. Jo moo nekkoon ci cadrage bi. Am nañ mbégte ak kontante, wax naa leen ko, Fallou Tall moo koy yëngal. Jaajëf gars yi.